Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi nga xam ne mooy Dak Médina. Ñu ngi fii ci place sacrée bu ñuy tuddee Njëw. Tout d'abord ñu leen di nuyu ci turu xalif général des Layènes Abdoulaye Thiaw Laye, di ko ñaanal Yàlla yokk taxawaayam bu baax a baax. Waaye di nuyu particulièrement le premier magistrat à Yoff, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, et l'ensemble de la commune. Waaye ñuy wax ne ñu ngi nuyu aussi l'ensemble de la coutume, di jël nuyoo gi di ko teg ci loxol grand grand saltige Mouhamed Ndiaye ak grand Laman El Hadji Modou Laye. Di wax ne tey lu waral ñu nekk fii ci Njëw, dañu jëm ci benn bis bu am solo ci ndaw ñi, waaye mu nekk bis boo xam ne bis bu ñu yëg la. Muy bisu lan? Bis boo xam ne installation la ñuy defal ki nga xam ne mooy le grand Laman et le grand saltige Mohamed à partir du 12 décembre, à partir de 15 heures. Loolu nag bu ngeen gisee tey ñu insister pour def ko, c'est juste pour contribuer ci développement, contribuer ci li nga xam ne mooy le social et l'éducation. Te ku nekk xam na ne tey présentement fii ñu taxaw di wax ak yéen ñii, ku nekk xam na ne ku nekk am na ci ñun ku mu perte mu jóge mu jëm ci géej gi, mu nekk phénomène bu phénoménal. Loolu nag ñu ne ay ndaw lañu, war nañ ci bokk, war nañ ci xeex, ndax quoi qu'on dise aussi, bépp bépp dëkk bu am géej, dinañu njort ne mas naa am gaal gu fa tëmbee dem. Kon jàpp naa ne tey bépp dëkk bu am géej rek, yow yaa war a jëkk a nekk ci position xeex li nga xam ne mooy immigration clandestin bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah. Asalaamualeykum yéen waa réew mi.
Rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem askanu Lébu yëpp, di nuyu Cap-Vert, di nuyu àddina wërngal képp. Waa Yoff nag ñu ngi siy jiital ki nga xamante ne mooy le xalif général Seydina Maam Alsa Seydina Serif Abdoulaye Thiaw, ak mboolem ahlu bayti rasul, ak ñi nga xamante ne it ñooy ilimaan yi nekk si dëkk bi, ak borom doom bi tànk yi ñëpp. Ñu ngi leen di oo si bés bu mag bi nga xamante ne si la ñu jëm. Man la grand Laman Mamadou Laye Niang maa leen di oo, man mi nga xamante ne man la Yàlla dogal ma yor lépp lu jëm ci mbiram social, ak lépp lu jëm ci mbiram domanial, ak lépp lu nga xamante ne moo jëm ci mbiram lu ñuy lijjantee problème mu askan wi.
Dogal na nag ab lébu piir la ma. Tubaab yi yëgu leen ne ñun ñoom lu ñu am, ñun lébu yi ñoo leen ko jox. Te incha Allahu rabbi, lépp la ma leen joxoon rek ba soobee ma borom dina ma ko nanguwaat defal ko si réew mi. Man aw ma la ma seetiit, ndax ka maam jere la sa maam Mbancoo Gay Mbisaan Waali Rumburiyaate Gay buri fële sa ngor lëg daawur maam ma Sëriñ Jéen.
Man maa leen di oo si bés bi ñuy wax le 12 décembre. Bëgg nañu nag ñëpp a teel a ñëw, parce que nag mise en place bi moom 3 heures pile la. Ku yéex a ñëw nag di nga tardé, parce que 121 villages yëpp ñoo fiy daje. Le grand jaraaf di Cap-Vert, jaraaf Youssou Ndoye mooy seen njiit. Ñu ngi oo képp ku nga xamante ne sa askanu Lébu nga bokk ak foo mën a nekk rek na nga ñëw. Ala rawati nag waa Yoff, borom doom bi tànk yi, képp ku nekk Yoff, amul xeej ji amul seen, woo nañu ñëpp ñu xam ne bés bi seen bés la, ñoo war a teeru gan yi. Ñoom ñëpp nañu génne teeru gan yi te xam ne bés bi seen bés la. Bés bi ñun du suñu bés, parce que bésab Yoff la, parce que gan yi Yoff la ñuy fekk si.
Maam Ngóor nekk sa ginnaaw, maam waale feelu la. Man gëm na ma ne aw ma la maa tiit. Maa ngi àndax nag waaju garaaw ju mët mbër ku naan Laasaar Penda Saar sangaw la. Ñii ko àndax ñoom gaw ma ne looy tiit, ndax ñoo nganka Cap-Vert.
Kon nag ku ñëpp di fekk si da nga war a teel a génne fagaru, ubbi bunti kër yi, ubbi xol yi, gàttandu nit yëpp ba ku ñëw fekk ñu laakoon faakoon ñaakoon. Bu boobaa ñu xam ne lébu yi fa ñu nekkoon ñu nga fa. Loolu daal lañ leen di oo, bëgg ñëpp fekk si ñu le 12 décembre incha Allahu. Kon ñu ngi oo ñëpp fépp fu lébu nekk, tund Jalaaw ba Géeraw seen du ñangal 121 villages yëpp ak presqu'île du Cap-Vert, ñu ngeen di oo sa laakoon ñaakoon faakoon. Kon na ñëpp dellusiwaat seen cosaan la ñu moomoon yëpp, ñu taxaw sa melokaan wa colin wax dox leen wax yëpp ak jikko ji.
Ne sama naxarik jot jaadu na, ndax àjjana ba yomboon kenn du ko jaamu, kenn du jaamu Yàlla. Waaye nag nañu bàyyi xel ne réew mii ka teeru la jog du baax de.
Ndey boo toll la jog ñu jogal la.
Te buñ la jogalee, dama say tànk.
Waa, dammi tànk yooyu ndax xam nga ne kenn ñurool. Dañ kaa def lambi golo.
Waa, ko jóg daanu.
Te bañ la daaneelee, rëppel gi la rëppel. Ala ko ñu bàyyi loo sukk say oom. Mais da leen daa bëm xaw jaaxaan.
Ay, boo mën la jàpp.
Baa man lu la jàpp nag, ñu delloo wax ja sa mag ña nañ ko waxee woon.
Laakoon, faakoon, ñaakoon.
Naa ko waxee.
Laakoon, faakoon, ñaakoon.
Naka la?
Laakoon, faakoon, ñaakoon.
Kon ñuy lancer un appel jëmale ko ci àdduna bi yëpp pour que la date du 12 décembre boobu nga xam ne si la ñuy def li nga xam ne mooy liggéey bi, ñuy ñaan Yàlla ñëpp teewe ko ci kàttanu Yàlla, ñu ànd ak Dak bi nga xam ne mooy Dak Médina télévision bi nga xam ne wax dëgg Yàlla jaxasewul dara, lépp dina ko teg fi mu ko war a teg. Kon loolu moo doon appel bi.